وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا.
Ngi sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ki Yàlla yónni ci mbindeef yi, di seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak ñoom ak saxaabaam ak liggéeyaa konam. Ginnaaw loolu mbokk yi, naafila guddi te mooy xiyaamu layli, bàyyi ba guddi nit ñi tëdd nga yeewu di jaamu Yàlla, loolu jaamu Yàlla gu màgg la, sunu su màgg la, melo wu tedd la. Ku ko melowoo daa bokk ci ñi taxe, ku ko ràngoo daa bokk ci ñi ragal Yàlla, ndax ku am tawféex rek ku Yàlla teral moo ko man. Loolu moo tax sun boroom di melal jaamam yu baax yi ne ñoom dañ daan taxawee guddi yi. Moo tax sun boroom jaamu Yàlla yi nga xam ne sun boroom moo leen laax ci boppam, moo ne ñii samay jaam leen, tudde leen ibaadu Rahmaan, ndax ñaari am ibaadullah ak ibaadu Rahmaan. Képp koo gis muy dem bu ko neexee ak bu ko naqaree jaamu bi Yàlla la. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmaani abda. Waaye bañ doonee loolu ba noppi nag, Yàlla daa am ñu tànn nag ne ñii ñooy samay jaam, ñu nangu Yàlla moom leen, Yàlla nangu leen moom. Sun borom nee na sama jaam yooyu nga xam ne ñooy ibaadu Rahmaan, ñoom de bu ñuy dox ci kaw suuf ndànk la ñuy dox, bu ñuy waxantee ku xamul jàmm la ñuy wax, waaye ñoom ne dañuy fanaan di sujjóot ak di taxaw ngir seen borom. Mbokk yi, naafila guddi, taxaw guddi yi daa bokk ci topp Yàlla yu nëbb yi nga xam ne Yàlla da caa tagg ñi ko gëm. Tatajaafaa junubuhum anil madaajihi yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiqoon. Soo xoolee aaya bii, Yàlla tagg na ci, tagg na leen ci ñaari tagg. Mooy bu njëkk bi duñ nelaw guddi, loola seen digganteeg seen borom la, loola ci xibaadatu saa'iri yi la bokk. Waaye nag wa mimma razaqnaahum yunfiquuna mooy xibaadatu taamuliya, ñoom itam dañ koy def, dañuy jël seen alal di ko dépensé ci yoonu Yàlla. Mbokk yi, julli guddi nit ñi tëdd nga nelaw ba ci yàgg nga jóg julli, julli googu daa bokk ci julli yi gën ginnaaw julli farata yi. Muslim nettali na jële ci an Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa nee na koor gi gën ci koor yi ginnaaw weeru koor mooy woor weeru tamxarit, waaye julli gi gën ci julli yi ginnaaw julli farata mooy jullik guddi. Mbokk yi, jug guddi di jaamu Yàlla, di taxawee guddi gi daa bokk ci liy fegal nit ki mbugalum sawara. Jël nañ ci Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu anhuma, doomu Omar la, mu ne ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ku mosaan a gént boo xëyee da nga koy nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Nee na may gis loolu, man nag maa ngi doon xale doon waxambaane, waaye nee na maa ngi mébét daal Yàlla naa gént daal ba nettali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ci jumaay yonente bi ci laa daan fanaan. Benn guddi rek ma gis mel ne ñaari malaaka dañoo ñëw jël ma yóbbu ma sawara. Nee na gis naa fa aw nit ñoo xam ni xam naa leen. Nee na ma naan a'uuzu billahi minan naar, Yàlla ma Yàlla musal ci sawara. Beneen malaaka fekk ma fa ne ma bul jàq, bul tiit. Gént gi ba ma xëyee ma nettali ko Xafsa, mooy bàjjanam, di bokk ci ummahatul muminin. Xafsatu nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne Abdullahi mii de bu doon naafila guddi, bu doon julli guddi, ah dana baax lool. Abdullahi Ibnu Umar ca la jógee guddi gi du ci nelaw lu dul lu néew. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko nettali bi sanadin sahih, Abdullahi Ibnu Umar Ibnu Xaas nettali ko, yonent bi nee na 10 aaya ku ko naafilaa ci guddi yow booletuñ la ci ñu sàggan, ñu sàggan yow bokkutoo ci. Waaye 100 aaya ku ko naafilaa guddi yow moom bokk nga ci jaamukatu Yàlla yi. 100,000 aaya nag ku ko naafilaa guddi moom ah bokk nga ci ñi nga xam ne seen tiyaaba seen yoon kenn xamul nu mu toll ci bari. Mbokk yi, jug guddi di naafila, di jaamu Yàlla, di jàng Alxuraan, di julli ci yonent bi, daa bokk ci li may nit ki bu ëllëgee mu mën a dugg ci àjjana yi gën a kawe. Tirmisi yu nettali na ci sanad boo xam ne xasan la jële ci Ali radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana am na fa ay néeg yoo xam ne nii Ki ci biti day seen ki ci biir, ki ci biir di seen ki ci biti. Ba yonente bi waxee loolu, benn kaw kaw, benn aadaab yi moo jóg ne ko: waaw yow Yàlla, yow yonente bi Yàlla bi, néeg yooyu kan la ñeel? Mu ne ko xanaa ñii kuy wax wax ju teey, di joxe ñam, di dëkkee koor, di jug guddi di julli fekk nit ñi ñi ngi nelaw. Mbokk yi, taxaw guddi gi di jaamu Yàlla daa bokk ci liy jox nit ki texeeg àddina. Jël nañ ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku mën a doon booy tëdd di nelaw, saytaane dina ñëw sa bopp, fas fa ñetti fas-fas sa bopp. Mooy li ñuy wax takk takk la, yeew la ñetti yeew yeew. Takat fas bu ne day wax naan nelawal nelaw yu gudd, tëddal bul yeew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo yeewoo tudd Yàlla, benn pas-pas moom tekkeeku na. Nee na boo góorgóorloo ba jug jàpp, beneen pas-pas bi tekkeeku na. Nee na boo jullee nag ñetti pas-pas yëpp dañ na. Nee na ki def loolu nag bu xëyee suba day ànd ak cawarte, am lu ñuy wax tayyiba nafs, mooy bonne humeur. Waaye nag bu fekkee da ngaa tëdd nelaw, ñetti pas-pas yi dañul, ba xëy suba, nee na da ngay yeewaale ak tayel ak mauvaise humeur. Mbokk yi, jug guddi di naafila day tax ki koy def am darajay bokk ci ñuy sant Yàlla. Xool leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ba mu wàcce ci moom ne ko jigal naa la sa bakkaar yu njëkk ak yu mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jug di naafila guddi ba ay ndëggoom neewi. Aïcha radiyallahu anha ne ko waaw, coono bii lu ko fi jar te yow Yàlla jéggal na sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj? Mu ne ko afala akoona abdan sakura, ndax du ma doon jaam buy delloo Yàlla njukkal. Mbokk yi, ñu leeral na nag bu ñu nee xiyaamul layli, waxuñu nga jug rek di julli. Xiyaamul layli mooy guddi gi wala li ëpp ci guddi gi wala benn xaaj ci guddi gi, donte benn waxtu la, nga jug di ci julli, wala nga di ci jàng alquran, wala nga di ci sikkar, wala nga di ci jàng xasiida, wala nga ci sàbbaal, wala nga ciy déglu alquran, wala nga ciy déglu waxtaan, wala nga ciy déglu xadiis, wala ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy xiyaamul layli. Moom nag mooy aada yi ñu baax ñi ñu jiitu woon, loolu la yonent bi wax, mooy yaxantub ñi gëm Yàlla, mooy jëfi ñu texe. Suñ borom tàgg na ñu koy def, tatajaafa junubuhum anil madaaji, wax naa ko léegi. Yàlla mi ngi tàgg ñi farlu ne kaanu qaliilan mina layli maa yahjahuun, ñoom de lu néew lañ daan nelaw ci guddi gi. Yàlla nee na ki nga xam ne moom guddi gi day jug di jaamu Yàlla, di sujjóot, di taxaw, di moytu ko àllaaxira, di yaakaar yërmaane borom, ndax dana yem ak ki nga xamee ne daa tëdd guddi gi yépp di nelaw. Mbokk yi, sun borom loolu moo ko wax ci alquran, waaye moo digal yonent bi sallallahu ne ko yaa ayyuhal musammilu qumil layla illaa qaliilan nisfahu. Nga xam ne yonent bi moom jug guddi naafila farata la ci moom, waaye yërëm aw xeetam moo tax bu toll loolu nee na ma farataal ko ci ñoom. Gis nga sun borom maqaamal mahmuud bi mu koy jox, nga xam ne bu fa toogee ña jiitu woon ak ñu mujj ñëpp danañ ko ñee. Sun borom bi mu koy wax ci Alxuraan da koo lënkale ak naafila guddi. Wa mina layli fa tahajjad bihi naafilatan laka asaa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuuda. Kon taxawee guddi yi mi ngi noonu, ci màndargam ñi ragal Yàlla la bokk. Innal muttaqina fi jannatin wa uyunin aaxisiina ma ataahum rabbuhum innahum kaanu saalika qabla saalika muhsinin kaanu qaliilan mina layli maa yahjahuuna wa bil ashaari hum yastaxfiruun. Mbokk yi, jug guddi naafila ku koy def day tax nga am ijaaba, loo ñaan suñu borom mu nangu. Am na ñooñ ñi ngi yor feebar bu leen jaaxal, docteur mënu koo faj. Bu ñu xamoon jug guddi gi, bu ñu ko xaaj ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba nga jug toroxlu Yàlla ñaan, soxla boo ci ñaan mu faj bi iznillah. Takat jël nañ ci Jaabir radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne guddi ko jot am na benn waxtu boo xam ne nii jullit bu gëm Yàlla bu ne bu dajeek waxtu woowu di ñaan Yàlla ci àddina, yiw àddina wala alaxira, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla jox ko. Te loolu guddi gu jot la. Kon guddi gu jot am nañ waxtu woo xam ne lu ca waay ñaan mu nangu.
Jël nañ ci Abi Umaama radiyallahu anhu mu ne dafa am benn waay bu laaj yonent bi ne ko waaw, ñaan moom fan la gën a mën a nangoo? Yonent bi ne ko guddi, digg guddi ak boo jullee ba noppi. Ba tey jël nañ ci an Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gu jot sun borom dana wàcc ba asamaan su njëkk sii, wàcc nga yelloog moom, naan ku may laaj, ku may woo wuyu ko, ku may ñaan ma may ko, ku may jégalul ma jéggal ko. Guddi gu jot boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj ba ca mujj sun borom nii lay nekkee, nii lay nekkee ba fajar. Te moo ne li ëpp ci jullit ñi dañoo sàggane loolu. Njiitu réew mi tey bu noonu heure sàngam laay may audience, ku ñëw ci man loo sàkku dinaa la ko jox, fa mu nekk dana fees lool. Sun borom nag ñu moom man lépp, moom lépp guddi gu jot bu 3 heures du matin jotee jëm 4 heures mi ngi wàcc ci asamaan si naan ku may ñaan ma may la, ku may laaj ma jox la, ku may jégalu ma jox la. Waaye li ëpp ci ñun ñi ngi tëdd di nelaw. Mbokk yi, loolu warul ab jullit de. Te heure boobu lu ci waaye ñaan mu nangu de. Man xam naa ñu yoroon feebar boo xam daa jaaxal docteur yi, bañ ñaanee ci heure yooyu dañoo delluwaat hôpital, ñu xool leen gisuñu ñoom dara, gisuñu ñoom benn feebar, te gisoon nañ ci feebar boo xam ne mën naa faat seen dund. Wallahi mbokk yi, li may nettali maa ko dund. Gis naa jigéen yu doon sëy tës tas diir bu yàgg, ndeyam ak baayam bëgg ñu delloo ak jëkkëram, moom mu ne ala mukk du ci dal, mu ne ala mukk du ci dal. Ma am ko ma waxal ne ko man de mën naa fexe bañ delluwaat. Mu ne ma ah, loolu dana jafe de. Ma ne ko ah. Mu ne ma baayam de kànning la, baayam kànning la de, fu ne dem na fa ngir bëgg ñaan lo, ngir bëgg doom ji dellu si, waaye doom ji ne ala mukk du ci dal. Ma ne ko ah, man de mën naa ko. Mu ne ma ah, bala ma koo gëm daal dama ci teg sama bët. Ma ne ko may ma 3 fan. 2 heures du matin laa jug ñaan ko sama borom 3 fan, wallahi naazim ma gis alaamatul ijaaba, ñu wan ma ne lii ngay ñaan nangu na. Ma xëy suba, ña fekk woon jataay ba, su ma tuddoon seen tur ñu xam leen, ñu ngi toog. Ma ne ko ah, ma ne li ma doon ñaan nangu na de. Mu ne ma ah, man de bala ma koo gëm ma teg sama bët. Wallahi nazim 3 fan wala ñeent lañ toog, ñun ñu bokkoon jotaay ba, ñu jekki-jekki téléphone am ne kar sonné. Bi téléphone am ne kar sonné, muyu ba noppi ne ma doo nit. Ma ne ko ah. Mu ne ma diw yaayi xale bi moo ma doon woo léegi, nee na diw delloo nañ ko diw. Bu baax léegi mën na 10 at ñu ngi sëy, te defuma lu dul jug guddi dong ñaan ko ci, leneen defuma ko ci. Kon heure boobu heure nangu ñaan la. Mbokk yi, heure boobu nañ koy màngal. Mbokk yi, jug guddi naafila day tax nit ki am njéggalu suñu borom. Jug guddi naafila day tax nit ki am àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen nit ñi dee leen tasaare jàmm, di tasaare nuyoo, di leere aw ñam. Bu guddee nit ñi di nelaw ngeen jug di julli, kon da ngeen dugg àjjana ci jàmm. Mbokk yi, jël nañ ci Abi Saïd al-Xudri yi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku góor bu yeewoo guddi yee soxnaam ñu jug naafila donte ñaar rakkaa la, dañ leen di boole ci ñay tudd Yàlla lu bari. Mbokk yi, Saalu Ibnu Abdullahi nee na Jibril daa ñëw ci yonent bi ne ko yow yonent bi, dundal lu la neex, dund gi lu mu yàgg-yàgg faatu ma ciy topp. Yow Muhammad, bëggal ku la neex, yàgg-yàgg da ngeen di tàqale ko. Yow Muhammad, jëfal lu la neex, loo jëf Yàlla dana la ko fay. Waaye yow Muhammad, tedd ngay julit dëgg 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 mi ngi nekk ci naafila guddi. Teraa ngay julit dëgg dëgg mi ngi nekk ci doylu wëlif nit ñi. Mbokk yi, kuy jug guddi naafila Yàlla da lay bëgg ba di la reetaan. Am na hadis boo xam ne dañoo wax ne Yàlla dafa bëgg ñett di leen reetaan. Bokk na ci koo xam ne daa jug guddi am soxna su rafet bàyyi ko, jug lal bu nooy bàyyi ko, jug di naafila guddi. Sun borom da koy sopp di ko ree naan xooleen sama jaam bi, bàyyi na bànneexam, bàyyi na soxnaam, bu ko neexoon tëdd nelaw, mi ngi nii jug di ma jaam. Mbokk yi, yonent bi nee na jug guddi di naafila mooy aaday ñu baax ñu leen jiitu woon. Day tax a jege Yàlla, day tax ñu jégale say bàkkaar, day tax doo mën a def bàkkaar boo xëyee. Nee na jàngoro sax da koy dindi sa yaram. Kuy naafila guddi yenn feebar yii du la dal. Mbokk yi, moo tax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dénk Cheikh Mouhamadou Moustapha, dana ko won lépp looy jëf na ca yéene jiitu, ndax yéene moo lay xëccal gën gi xéewal. Waaye daan ne ko maa ngi lay digal nga sax Di naafila guddi te bul tàyyel. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa wax ne ci Ilhaamul Wudur ci jawaab bi Mahmoud, nee na nelaw su baree day wowal xol te day tax a fàtt Yàlla. Mu ne bul mel ne ab néew bu tëdd ci sa kaw lal. Nee na boo defee loolu kon da nga am lor. Nee na bu nit ñëpp tëddee nelaw, jugal nga deexale ak sa borom ci xol bu ragal Yàlla. Nee na boo saxalee di naafila guddi ca waxtu njël, da nga nekk borom mbir dëgg-dëgg fa sun borom. Mbokk yi, boo demee ci xoqal bu kaaw, Sëñ Tuubaa ma ngi fay tagg saxaaba ya, te saxaaba yi ñooy suñ roy waaye ci diine. Nee na ñoom de bu guddi masaana jot, guddi gi ba mu lëndëm, dañuy jug dundal guddi gi. Ñoom dañoo jaay waxi mbóorant ci tudd Yàlla. Ñoom nelaw dañ koo jaay jëndee koo diyaale ak suñu borom. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na fondement bi yor wilaaya ñeent la. Ñeent yooyu bokk na ca ñàkk a nelaw guddi. Mbokk yi, kon mi ngi noonu. Moo tax Sëñ Tuubaa ca Masaalikul Jinaan nee na bul xeeb benn bakkaar lu mu tuuti tuuti, gaawal tuub. Ne bokk na ci li tax ñu jégal say bakkaar julli ci yonte bi, waaye bokk na ci li tax ñu jégal sa bakkaar mooy jug di naafila guddi. Sëñ Tuubaa nee na ca Masaalikul Jinaan tëdd di nelaw guddi bañ a naafila, loolu daa bokk ci ñaawi teggin ak sa borom. Te kat bu ëllëgee ak ñàkk rek la lay jural. Moo tax boo ko mënee bul tëdd rek mel ne néew. Saa su nit ñi nee nelaw, yow jugal taxaw ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala. Képp ku am xel yellul ci moom muy nelaw guddi gépp. Saa soo bëggee bokk ci nit ñu baax ñi, na ngay taxaw taxaw njël yi, ndax dana la musal itam ci sawar ëllëg. Sëñ Tuubaa nee na ñaari rakkaa yi nga julli ci biir guddi moo gën àddina ak li ci biiram. Yonent bi sallallahu alayhi nee na daa bañ ñuy sonn rek, moo tax farataalul taxaw guddi ci ñun. Sëñ Tuubaa nee na Junayd ak Ibnu Xaasim radiyallahu anhuma, ku ci ne am na ko gis ginnaaw bi mu faatoo ci gént di ko laaj mbiram. Mu ne fii nu nekk di setuñ dara ci jëf ju baax lu dul rakkaay yi ñu daan julli ci njël yi. Sëñ Tuubaa nee na ñoom nag seen dund lépp ci lu baax lañ ko jëme woon. Mu ne kon ñi nekk ci ay caaxaan, nekk ci ay neen te duñ naafila guddi, ñooñu nuy def ëllëg buñ duggee ci seen bàmmeel? Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee doo woor bëccëg yi, doo taxaw guddi yi, ba noppi di def lu xaraam te tuuba ko, rëccu rek la lay jural bu ëllëgee. Sëñ Tuubaa nee na kuy guddal ay taxawaayam ci guddi yi, bu ëllëgee taxawaay ba ci yowmal xiyaam dana jàpp ni ci moom. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci liy yombalal nag naafila guddi, bokk na ci li ko yombal néewu lekk ak néewu coona ci bëccëg gi ak néew looy wax ak bañ a bari bàkkaar. Sëñ Tuubaa nee na ca Masaalikul Jinaan am na ku ñu wax Sufyaanu Sawri, saxaaba bu ci nit ñu baax ñi la bokkoon. Nee na damaa toog 5 weer yoo xam ne mënutumaa naafila guddi, 5 weer yoo xam ne daal mënumaa naafila guddi. Ndekkee dafa am bàkkaar bu ma def. Ba mu xoolee bàkkaar ba mu def mooy dafa gis kuy jooy rek, mu ne ah, kii daal jooyam yi ngis sal la, xalaat ko ci xelam. Loolu moo tax 5 weer mënta jug guddi di naafila. Moo tax jug guddi di naafila ku set wecc ci bàkkaar moo ko man. Julli mbooloo ku set wecc ci bàkkaar moo ko man. Jàkk yi mi ngi bari lool, waaye nit ñi mënuñoo julli mbooloo te bàkkaar yi bari rek moo ko waral. Ku ci bëgg a xam dara, ku julli mbooloo të, naafila guddi të la, nga bëgg cee xam dara, fas yéeneel guddi ngay tëdd tuub mbooleem loo mos a def, guddi googu moom da nga jug naafila. Nga xam ne kon loolu la. Kon mbokk yi, jug guddi di naafila mi ngi noonu. Sëriñ Tuubaa nag, Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala nee na ginnaaw Sëriñ Tuubaa la nit ñi moom xam nelaw guddi. Bi fi Sëriñ Tuubaa nekk moom kenn daawul nelaw guddi. Daana toog ba guddi sax 1 heure 2 heures ab néeg mu ne nañ ko toxal yóbbu ko beneen néeg. Doomi Sëriñ Tuubaa yëpp it noonu lañ mel, daawuñu nelaw guddi. Sama waajuru góor man moo ma nettali ne Sëriñ Abdou Lahad da ko daan gane si, yàgg na ci année 40 bi. Nee na benn néeg la yor booba, benn soxna bu ko Sëriñ Abdou Lahad ganesee, soxna si day tëraane, moom mu tudd ci buntu néeg bi. Nee na benn bi Sëriñ Abdou Lahad dafa génn ci guddi gi gis ko, Yee ko ak tànkam. Cheikh Touré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ah da ngay nelaw, mu ne ko laa ilaaha illa, ma ne jàppoon naa ne kenn nelawatul guddi. Sëriñ Saalix radiyallahu taala anhu ci ak njëlbéenam, soxna Faat Jaxate waajuram da koo fekk mu ne gam-gam di bëgg a nelaw, mu dal ci kawam ne ko ah Saliou de bett nga ma, yow ñu dénk la ay taalibe, dénk la ay nit, nga tala nelaw, Saliou bett nga ma de. Sëñ Saliou fa la jógee dootul nelaw guddi. Te am naa ci firnde, am na guddi goo xam damaa dem di ko seet, fa laa jullee timis, fa laa jullee gee, fa laa jullee fajar. Keroog timis ga mi ngi jàng falaxeeg naas, gee ga mi ngi jàng falaxeeg naas. Ma bëggoon koo gis gis bu yaatu, may naa bàyyi ba mu guddi ba nit ñi wàññeeku. Far biñ demee ba ay 10 heures 11 heures, sëñ bi soxla Matar Jaxate. Matar Jaxate bu déggee li may wax mën na ci fitne. Ñu wër wër Matar gisuñu ko, ñu woote téléphone gisuñu ko. Sëñ bi jug fatu ne lu guddi guddi su Matar ñëwee na agsi ci man, na ñëw ci man. Ñu ne ah kon sëñ bi dana génnaat, comme ko wax na loolu, kon sëñ bi dana génnaat. Ñu ne fa ay côté minuit la Matar Jaxate ñëw dugg ci biir néegu sëñ bi. Ba mu génnee nes tiiti sëñ bi génn, ma gis ko gis bu yaatu, waaye ma pare nag am jafe-jafe, bunt bu ma àkk rek bëgg a génn fekk ñu tëj ko. Ah ma gis benn néeg bu ci wet gi rek, ma ne naa tëdd ci néeg bi ba fajar. Ma tëdd nes kiiti rek avant may nelaw, sëñ Saliou ñëw ci néeg bi. Xam naa ci saxir moom xamul ne maa ngi ci néeg bi, dem ci penku néeg bi, man maa ngi ci soow ba. Wallaahi naa ci mu nekk ci diggante wird ak naafila, wird ak naafila, wird ak naafila, bañ noddu ci jumaa ji. Mu jug dugg ci biir, moo ñu jiitewaat fajar julli suba ci mbaaram moom muy recevoir gan yi nga xam ne gëmu fi bët. Julli ba ci suba gi, ba mboole mi ba mu naaj tuuti, mboole mi ak daayira yi tàmbalee ñëw di siyaare. Mbokk yi, sëñ Tuubaa nee na kem ni nga sonnee noonu nga amee teraanga. Waaye sëñ Tuubaa nee na ku sàkku ak kawe bëgg lu baax faaw ngay fukk guddi yi bañ a nelaw. Nee na boo dee nelaw guddi ba noppi te bañ a fukk guddi yi, nee na yaa ngi sàkk lu mënta am. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy sant Yàlla tey tudd Yàlla. Yàlla nañu boole Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy taxawee guddi yëpp. Yàlla nañu Yàlla jox aw yiw ci àddina, jox ñu aw yiw ci àllaaxira. Yàlla na Yàlla saxal sunu xol yi ci gëm Yàlla. Yàlla nañu Yàlla boole ñu bokk ci ñi nga xam ne waaye rafetal lañ. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.